Ndiaye et son label Albourakh Events, champion de l'événementiel, ñoo dellu si waat ak un grand gala de lutte le 22 juin 2025, arène nationale. Zarko mooy jàkkaarloo ak Sa Thiès. Choc de guerrier, duel de gladiateurs, combat de tous les dangers. Yeneen combat yu neex la ci Albourakh Events toftal. Doomu Dangu mooy daje ak Youssou Ndour. Double Moteur war a jàkkaarloo ak Ñang Balo. Siteu bu Ngor di ci bëre ak Malaw Seras. Ibou Afia war ci jàkkaarloo ak Kirikou. Papa Bari Bari di ci jëflante ak Alioune Seye Junior. Baba Jaxal mooy daje ak Caatu Puyol. Fils de Tigre war ci bëre ak Boyka. Fils de Mbaye Gueye war a jàkkaarloo ak Bébé Ama. Waaye bokk yi, combat yooyu benn télévision du ko retransmettre en direct, uniquement sur pay-per-view lay doon ci seen affiche.com wala wido.tv. Code yi yomb na lool: 6 000 francs bu dee Sénégal, 14 euros 99 bu dee diaspora bi. Combat bu rëy, ñaar ñu xiifante, le 22 juin 2025, arène nationale.
Touba Taïf Karo nekk fii ci Grand Yoff, en face hôpital CTO. Taïf Karo nag, Jibi Bamba mooy gérant bi. Ah mbokk yi, Touba Taïf Karo nag kenn dootu leen ko présenté ci biir réew mi. Lépp loo doon wër ci wàllu karo yu baax, gaawal gaaw ñëw ci suñu biir place bi di Touba Taïf Karo. Nga mën fi fekk ay karo italien, karo espagnol wala karo indien. Ngeen mën fi fekk ay karo poli 1 mètre 20 pour seen ay salon wala salle de conférence. Ngeen mën fi fekk ay karo décoration yu amul fenn, ay karo faïence pour seen ay cuisine wala seen toilette, ay grès poli 60 60, ay plinthe wala ay baguette, ba ci ay karo parquet, lépp am na ci biir Taïf Karo. Ay karo espagnol 60 60 wala 40 40, marche escalier wala contre marche. Ah mbokk yi, lépp loo soxla ci wàllu matériel sanitaire, gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo. Li ci gën a neex mooy Taïf Karo defal client yi promo. Boo jëndee karo yuy dem ci kër gi yépp fii ci Taïf Karo, nee naa la matériel sanitaire ñoo la koy offrir, defal la ko cadeau, muy chaise anglaise, lavabo, ba ci lépp luy taaral salle de bain, waa Taïf Karo dañ la koy may. Moo xam kër gi nekk niveau 1, niveau 2 wala niveau 3. Taïf Karo nag am nañ beneen place bu nekk fii ci Cambérène. Ah sama mbokk yi, yéen ñi nekk ci diaspora bi, am seeni sànca fii ci Sénégal, bëgg a karole seen kër ba mu mucc ayib, adresse bi fii dong la ci Touba Taïf Karo. Gaawal jël suñu numéro téléphone: 77 745 76 88 wala 76 923 33 85. Ak Touba Taïf Karo ñooy number one ci wàllu jaay karo.
Mbër mi nga jëm, est-ce que Zarko boo demee ci kawam bii yoon, parce que mu doon wax na la ko sax te yow jàpp nga ne la amoon 2011 ak tey soppe ko am na fa, mais Zarko mi ñu gis six victoires yi mu teglante, boo xoolee amuwu ko ci cëfër cëfër, donte signature yaa yooyu dina ko ci def, mais bu ñëwee ci géew bi technique ak bëre lay teg ba daan. Est-ce que loolu yaa ngi ciy rendre compte, wala yow da nga yaakaar ne même Zarko bi moo fi nekk ba tey?
Pourtant même Zarko moo fi nekk ba tey. Xëy na daa doon xool li ko manqué mu doole ko ci boppam, mais même Zarko bu bëri moom laa bëri. Dama ne man maay sëñ mbër bi song def ñoom nga war maa daan, balaa nga maa daan fa ngay xalaatee pour ma daan la yow.
Maanaam jekkadi jekkadi di bëri.
Man maay sën mbër, damay def sama erreur. Xel bi nga am pour daan ma, balaa moo sotti, man am naa xelu wëlbati xel nu may génnee daan la. Ki may bëri dafa yéex na gaawul.
Daa yéex.
Dafa yéex.
Combat bi lu mu la mën a may boo ko gañee?
Ah.
Combat bi lu mu la mën a may boo ko gañee?
Mënu ma may dara.
Ah.
Déedéet, da nga ko daanaa rek la ñu wax.
Lu mu la mën a xañ?
Mais dama koy sant Yàlla.
Lu mu la mën a xañ?
Lu bari.
Boo ko ñàkkee.
Waaw.
Ok.
Ngeen baal ma, noddu baa ngi démarré. Ñu bàyyi la noddu pare.
Serigne anamu Serigne.
Ñu may gars yi ñu noddu ba pare.
Serigne gars yi, yéen ñi posé question am CFA Makan Ndiaye jege si leen nii.
Dañuy
Am jom, am fulla, am fayda, ba gën ma mën combat bi, xam lu ma ci def ak xam fi mu ma jëme ak li ma xañ. Loolu dong laa xam ne moom boo ko lancé message, ku ne xam ne combat boobu moom.
Mu mel ni da nga amal say supporter ay bor, te le 22 bi dañ la ciy sës.
Pourtant bor boobu moom laa koy jàppee chaque jour, mais ñoom ñoo jàppee ma ko bor. Mais l'essentiel, Yàlla mooy may ndam, Yàlla rek moo mën. Maa ngi ñaan Yàlla may ma ndam.
Gars yi nee nañ làmb daa wóor, Sa Thiès ñu signature bi warul bëree loolu.
Non, signature bu ko comparé ak làmb, chaque fois moom laa ku xam làmb dëgg mën ngaa wax sa xalaat, mais lu mu bon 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 bon, bu demee fee dafa doon sax da koy dóor, da nga am loo koy dóor, am koy daan bu ko mën a
Qualité bëre yi aussi dinañ ci dellu si, parce que gis nañ ni mu daanee Ada Fass, ni mu daanee Diène ak Niang ak Gris Bordeaux bokkul. Est-ce que qualité bëre yooyu aussi tamit yorul qualité bëre yu la jaaxal yow, yu la mën a jaaxal ci biir bëre?
Man sama tànk bi yëpp ay góom la, ndax man dañ maa padd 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 ba sonn ma wow leen. Man padd daanu ay kal daanu. Sa papa daaxoon kal.
Père.
Waaw, kon man ma bàyyee kal di seeta leneen, kon leneen la. Bëri bëri ñoo bokkul. Bëri bokkul. Combat mën naa bañ a gaaw, mais dépendre ci man de.
Am pourtant amateur yi nee nañ combat bu gaaw lañ nar a gis.
Waaw, mun naa nekk, parce que ñoom ni ñu combattre, parce que ñoom lu ñu waxtaanee rek man dinaa ko xam. Seen i réunion, seen i pexe yëpp, billaay dafa nekk sama loxo bi. Billaay wallaay.
Am jaay joxal Jóob yéen ñaar.
Amuñu sutura. Kan mooy dóor?
Am jaay joxal Jóob.
Kan mooy kanamam ko kanamam boobu jeex naa dóor de. Bu xeexee rek ma wàcce ko. Billaay Ma wàcce ko.
Bu xeexee? Sëkkante gi ñëwee ñaar wuree ci bëre.
Bëre la yow, bëre sama ko dàq. Maa ko dàq bëri, maa ko gën a gaaw ci bëri. Billaay.
Da nga xam ci Zarko yow lu ñu xamul, lu Sénégalais yi xamul?
Waaw, dama ko xam bu baax bu baax. Fii bëre man pression lay bëri.
Pression.
Billahi pression lay bëri.
Ndax lan?
Parce que ñeme moom.
Ci ban signe nga gis ne ñemewul?
Dafa ma ñemewul. Li may wax nii nag, bàyyi leen, xam nga njëkkoon na fa yam. Pression moom combat bee passé ba daanu ko de, moo daan boppam. Ndax moo jël troisième étage ngeen boo ko ñëw, man amu fu ma jàpp. Salaamaaleykum, mu wër ma ndomb. Su ma ko waroon ndomb moom, ci kaw lañ koy séntu.
Ok, mais nee na sa combat déclassement yi da nga ko ñàkk, donte am na yoo ci gagné, mais chaque jour.
Ñaari combat la bëri, moom kay moo daanu déclassement yi bëri. Day jaawale moom laa chaque jour.
Salaamaaleykum Salif, maa ngi lay nuyu.
Maa lay fay.
Salif, important combat bi ndax xam nga sa carrière. Salif, am na fu mu nekkoon nga am ci loo jógee. Ñu gis Zarko min na Guédiawaye, ñu gis mu nekk ay série de victoire am solo. Combat bi xam nga important boo ko gagné ak boo ko ñàkkee.
Min na Guédiawaye ci ban fànn? Waaw, min na Guédiawaye ci ay daanu.
Min na Guédiawaye.
Ci ay daanu.
Ci ay daanu.
Waaw. Fi mu da ko daan. Guy gi daan ko. Ma daan ko. Waaw, kon yàlla na ko kon ne mii ne daanu rek.
Lan la ñuy xaar sa diggante ak Zarko?
Ma daan ko. Bilaa ma daan ko rek lañ ciy xaar. Sénégal man ñoo ma gën a yéene victoire ka man sama jëm bopp.
Confiance bi ngay dégager ak bi ngay waxee ci face à face yi, lan la? Lu ñu la téye la wala xam ne ki ngay bëre yaa ko dàq bëre wala lan la?
Gis nga, dafa am moom la adversaire yoo xamante ni dafa am différent ak ñi ngay communiquer. Du dëgg. Beneen bi ci des, làmb ji dafa soxla ñu jaay ko, xam nga, parce que tamit sama adversaire la, sama nawle la, mais mënuñu fa toog chaque jour na yàgg mooy loolu. Te comme moom sama doom bàjjan la, chaque fois dañuy jug, xam nga, def lu ñu war a def, neexal, xam nga. Lii moo tax tey comme enjeu bii nii am nii moo tax dimanche ñëpp di ñu xaar. Du daara nag bu leen ko interpellé lenn loo xam ne lu ñaaw la. Te yéen tamit maa ngi leen di ñaan benn affaire, waxuma la ko de, du ko tudd tur kenn. Bu ñu gisee lu ñaaw nañ ko rafetal, parce que tamit nit fay la dara nga war cee dugg. Pour man war nañ cee mën a def ambiance bu Sénégal yëpp bàyyi xel. Xam nga, su jeexee teewul dañuy bokk ndey, dañuy bokk baay, parce que tey fii nii heure bu jeexee ñombe bu amee, maanaam mi safaan lu mën a xew, mbëri ñun képp nag laa xum ci dal di nga gis say morom mbër yu la soutenir. Kon ñun ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, mais comme moom bokk ma ak ndey ak baay ba di 22 jugudi la ñuy bokk ndey ak baay.
Waaw Salif, ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay ziar bu baax.
Maa lay fay.
Sama première question, keroog Zarko dafa ñëw signature bu 2S, ñu waxtaan moom ci guddi bi, mu ne moom combat bi jeex na pare, moom sax diggante Balla Gaye la ñuy wax. Loolu lan la ci toll balaa may doon?
Waxi kese moom jotul doo say doom. Waaw, loolu laa ko ci tontu. Ku pare du bëri wax.
Beneen bi sox mooy dañu gis sa confiance chaque jour da ngay juumloo sa premier song, te ku mel ni Zarko, est-ce que boo ko mayee loolu, est-ce que du
Damaa xam ne combat bi dama cee sawar. Sama yaram moo firi. Man damaa firi fu mu toll nii, nii ni ma waxee yow nii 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 nii. Mun naa dugg ci bokk yi, ci roq yi, jàpp ci kanam bi di rëkk di tëll. Moo xam ma dëpp ko wala mu toog wala mu jaaxaan. Dama sawar, barke alxuraan. Man boo ma xoolee xam ni man mii. Ah, maa ngi baax. Wala ma yàlla may ndam.
Waaw, beneen balaa may quitté, parce que yéen ay porteur de voix ngeen, te supporters yi aussi am na ñoo xam ne ñu rien compris. Yéen ban beneen message ngeen di lancé pour les supporters jour J le 22 incha Allah?
Supporters yi nag Géejawaay bépp maa ngi leen di woo. 54 ASC Géejawaay gi yëpp Ñu ngi leen di woo te combat bi man tiituma ci supporter, man tiituma ci sama supporter. Gis nga gox bi li fi nekk rek feesal na stade. Barke Alxuraan, Kër Massa ñëw na ko danu ma. Xam nga man li ma mën a mobiliser moom, Yàlla fekk ko ci moom. Bu àndul xaw ma kii ku la xaw ma moom xam ne benn kaar leen stade, waaye nag na ko ñëpp jàppale. Waaw, di nuyu nag autorités yi nga xamante ni ñoo nekk fii. Sam papa Malick Gakou, maa ngi koy sant bu baax. Ahmed Aïdara, monsieur le maire Nene Tall, maa ngi koy sant. Mbay Ngom, Mbay Touré, Omar Baas, Assane marché bu bees, Nene Tall, Sadio Gambi, Jibel, Pape Amadou Fall Dalifort, maa ngi koy sant bu baax. Jibel Touré, Ahmed promoteur, Mass Dioum, Mohamed Nabi, Fallou Univers Moto ak Fallou Diagne, maa ngi koy sant bu baax. Ak Fallou Tamba, maa ngi koy sant, jàpp nañ ci. Boussa Ketchup, mention spéciale, wax dëgg Yàlla sonn na ci torop. Maa ngi sant nag famille Baye Alé Ndiaye yëpp, di ko ñaanal Yàlla ko Yàlla yërëm, xaare ko àjjana fa mu mën a nekk. Di nuyu famille bi ñëpp, lu ko dalee ci Aziz Ndiaye, Baye Ndiaye, Kor Ndiak, Masata, ba ci xale yu ndaw yi, Baye promoteur, maa ngi sant ñëpp. Ahmed Naar, Ahmed promoteur, ñoom ñëpp. Di santaat ñi nga xamante ni ñoom laay fanaanoo, ñoom laay yeewandoo, boo yi bàyyi seen yite yëpp di fanaan ci kër gi, di daj ci coono gu nekk. Di sant sama famille Sakho yëpp, teg ko ci loxo Malal. Di nuyu sama nit yu baax, Ablaye Doro, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax tamit. Waaw, di sant tamit Casamance bi sama waajur juddoo, di leen woo ñoom ñëpp. Casamance, Gambie, Touba, Tivaouane, Kaolack, Ndiassane, Ahlulaay, bàyyiwuma fenn. Di nuyu sama sëriñ Cheikh Abdou Karim Falilou, di nuyu kilifa yi, di ko woo ci combat bi.